Maa ngi ñaan Sénégalais yi mooy nañu dellusiwaat seen xel te xam ne lu dul jàmm, jàmmaa ko gën. Lu dul jàmm rek, jàmmaa ko gën. Nit nag, booy ànd ak moom, da ngay xam kii li ko yëkki lan la, nga jàppale ko ca loola. Waaye doo ko jàppale yow ci ne nga gisee. Yàlla sax kenn du ko jaamoo ci ne la neexe, danga koy jaamoo moom ci ni mu bëggee ñu jaamoo ko. Ku fi mën a dimbali, bu ko dimbalee yow ni nga gisee, mais dimbalee ko moom na moom la ma bëgg. Te defe naa ku jóg biir ut Sénégal wala ku yor Sénégal, li ñu war a animer mooy jàmmi Sénégal ak xéewalu Sénégal. Lii daal mooy sunu wax. Bu cérémonie officielle bi ñëwee ba ma yobalee sama rakk maam lu baas si loolu rek la wax. Moo tax àddina gépp nee nañu waa Laayeen benn baat bi lañ am, mooy jàmm, parce que mooy ñun ñooy waa jàmmalaay. Donc sunu kàddu gu jëkk ak gi mujj mooy jàmm. Loolu daal nu ngi la koy ñaanal, di ko ñaanal réew mi, waaye nag ay effort personnel yoo xam ne moo war a mën a tax loolu am, moo tax ñuy wax waar nit ñi, delloo si waat leen. Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Ñu ngi lay jaajëfalaat parce que tam bi mu demee ba xat, sa xel génnul si noonu. Du dëgg, xam naa ne xat na, loolu rek signe la déjà. Daf fi daan ñëw, kenn du ko yëg. Donc bu demee ba ànd ak riir wi itam mu ñëw fi, damay xam ne kii fa mu tegoon tànkam mu nga fa ba léegi. Kàddu yu ma koy yóbbante, bu ma xëccee bunta tëj, ñu ne ah, moom kat la mu wax si biti ak la muy wax ak moom si biir du benn. Noonu sunu waxi biir ak sunu biti benn. Te yow xam nga loolu si noonu. Am na loo xam ne nag diggante nit ak nit la ak xarit ak morom ma. Mais daal li may wax nit ñi mooy ne ñëpp delloo si waat xel yi ba egg nag fa nga xamante nag fa la ñuy àttee nag, foofaa saf ñëpp nag. Te yow foofa la saf. Du dëgg. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ah, sunu mbokk mi it li mu fi faram fàcce, wax dëgg Yàlla, man sax xaw ma ko woon. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam naa ni kilifa gi du wax sax ñu ciy teg baat.
Waaw.
Waaye nag ñaar moo taxoon mu bëgg a jël kàddu gi. Bu njëkk bi mooy tey dañuy taxawal kuréel bu am solo ci suñu parti politique. Muy kuréel gi nga xam ne moo ëmb nitu daara yi. Ñu tuddee ko mouvement Daaray Pastef. Nga xam ne doomu daara yi ñoo jël initiative. Ñi ci gis bokk seen bopp ci li ñuy liggéey. Ñoo jël initiative ne dañuy taxawal kuréel ni mu amee mouvement des cadres, am mouvement Magi Pastef ak yeneen ak yeneen, ñoo dañuy taxawal loolu. Comme nag dañoo ñëw ci këru diine, ñoom sax yónnee woon nañu ci kër yëpp nag, yëgle ko. Yónnee nañu ay ndaw, woote nañu, yëgle ko, yëgal ko waa këru diine gi. Fii Yoff am na ay kilifa yoo xam ne bokk nañ ci comité d'organisation te dinañ fa teew tey. Waaye nag ñu fàttaliwaat leen ko rek, ne leen comme suñu projet ñun dafa di projet bu inclusif, boo xam ne Sénégalais yépp la jublu. Dañu jàpp ni mbirum daara ak mbirum diine lu am solo la, pàcc bu am solo la ci réew mi. Moo tax ñu koy taxawal, fas yéene ci mu doon laboratoire boo xam dañ ci xalaat lépp luy suuxat diine ak lépp luy articuler relation yi diggante état ak diine ji. Parce que donte laïcité la ñu woote, waaye nag ñaari réalité yu nekk ci dëkk bi la, te benn mënul dem bàyyi moroomam ca gannaaw. Li ko firndeel mooy lii bu amee rek, képp koo xam ne acteur politique nga wala ngay acteur étatique, di nga sol sa daal la ñëw fii. Noonu lañ koy defee bu amee feneen. Kon ñu dalal seen xelit ci message bi, di fàttaliwaat ni dégg nañ ko bu baax a baax. Waaye liñ ci bëgg a yokk ci lu gàtt rek, li ngeen wax dafa am solo, mooy ñun dañoo andi projet politique, ñëw teg ko ci li charte bi li mu wax mooy démocratie, conquête pouvoir ci jàmm ak dal ak li constitution permettre. Di wax ak Sénégalais yi, jaay leen projet. Buñ ko gëmee, bu ñu demee fa ñuy tànnee, su dee doy nañ leen, ñu tànn ñu.
Jaaruñu ko ci voie militaire wala beneen voie. Sëriñ bi, li xaw a ñuul ci mbir mi rek mooy bu dee ay nit dañoo jóg taxaw ne nag diw du egg fa ñuy tànnee, foofu la problème bi nekk. Bu ay nit jógee ne jàpp nañ ni ànd na doole te askan wi ànd na ak moom ba dinañ ko faqatal ba du egg fa ñuy tànni, foofu la problème bi yëpp nekk. Bu ñu bàyyee ñëpp ci seen teef, ñu egg fa ñu war a yegg, Sénégalais seet ki leen doy ñu tànn ko, coow du am. Waaye ne yor naa sama justice te dinaa faqatal kii ba du egg fa ñuy tànni, te lim bu takku ci Sénégal, su ma jàpp, su ma ñemewuloon Yàlla sax dinaa ne, su ma ragaloon Yàlla sax dinaa ne li ëpp ci Sénégal ne ñun gis nañu suñu bopp ci lii. Foofu la coow li yëpp nekk. Moo tax Amrihi, d'accord naa ci.
Waaye inna Allaha baaligu amrihi. Baaligu amrihi. Maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika. Ay yooyu mu yóbbante la ko.
Incha Allah.
Di ko dimbale ko. Xam ne bu Yàlla ne di nga egg, di nga egg.
Bu soobee
Waxul nag moom a jaaxal. Mais boo nee di nga egg, di nga Bu nee itam ubbil naa nit xéewal jëm ci moom, amul kenn ku ko mën a téye.
Incha Allah. Incha Allah.
Bàyyi xel loola, bàyyi xel Yàlla ko gën.
Soobee Jërëjëf.
Moo tax ma dolli la loolu. Nga daarloo ko.
Jërëjëf.
Nga xam ne nit bu ne woon tey di nga dee, te sa bakkan waru faayam alal.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara. Moom balaa egsi sax fekk na dootu la tal.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu ma doolee la ko. Ñun nag duñu ay sëriñ yi tëju rek, yor sunuy kurus di non, non, dañuy suivre actualité. Dañuy suivre actualité di ko faram-fàcce ngir yu mel nii moo tax. Parce que am na fu bu fa réew mi tolloo, ñun ñooy génn arbitre. Ba pare nag fexe ba li ñuy wax ñu bañ ci fësal benn parparloo. Ndax kat kii toog la xamoo kan la de. Def nag ku ñëw nga ne sama xarit la itam, wax dëgg Yàlla noonu ay gor lañu. Waaw, xaritoog ñëpp rek. Ku Yàlla teg na ñuy jàppale. Lii mooy cëru nitu diine. Am na lu nu seq, lu nu mën a wax si, am na lu nu seq loo xam ne dañuy wex sax. Xam nga mbiri portable bu amaana ñu bari ñu ngi koy dooree. Mais c'est juste que dama bëgg a wax ne rek itam am na yàgg nañ jëw leen. Xam nga ku ñëw di la bàyyi loo xel, bëgg sa sac di xool ngeen, ah waa seen portable moom dafa toj. Dama man day xam nga man moom ku yóbbu oote rek yëgu moon ne sax dafa toj. Nga ne ma ah déedéet, lii waroo ko yor. Donc yooyu ay gor lañu. Am yoo xam ne ay gor lañu. Bu ñu ko nit defalee daf nuy marqué.
Wér na, jërëjëf.
Lii ma la wax nii, yóbbaaleel yooyu rek.
Bu soob Yàlla.
Yàlla rek fi ne. Yaa moo fi ne. Lu sotti rek Yàllaa ci ànd. Lu sotti Yàllaa ci ànd. Gis nañ ay Firawna ak yooyu fi jaaroon. Afrique du Sud, kenn xalaatul woon prisonnier 25 ans ne mooy dina wëlbati ko yëf leen. Ay njàngale lu Yàlla jàngale, lu tax nit ñi duñ ci bàyyi?
Yonent Yàlla Yusufa.
Ku Yàlla ne da nga yegg, di nga yegg. Ku mu ne doo yeggee, doo yegg.
Incha Allah.
Ngi leen di gërëm.
Jërëjëf.
Di leen sant.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Aywa.
Amiin yaa rabbal.